Bi mu ko yëgee, ñun mënu woon a xaar ban daje 21h30 ci seesu Bougane, ñu waxandoo fa lan war a wax, mais automatiquement dafa génn def poste wane ne moom demul. Lu tax du dem fekkee Macky Sall mooy ku ko génne Assemblée nationale.
C'est ça, mu mel ni xeexu
Loolu dañoo ñurul, parce que ñun xeexu nit ñoruñu.
C'est ça.
Li ñu ñor mooy xeexu askan wi. Askan dañoo bëgg ni ñu jàpp tëj leen si kaso bi, muy détenu politique, ñu génn leen, génn Ousmane Sonko si kaso bi, génn ñi nga xamante ne ñëpp dañ leen a tëj te jaaru si yoon, ñu génn leen ba pare Sénégal mën a jaar si yoon. Ñun parrainage yi ñu sàcc, ñu delloo ñu ko, parce que ñun xam na ni parrainage duñ ko sàcc. Ndax bu fekkoonte ni tey jii comme ministre de la République bu bokk si nguuru Macky Sall taxaw na fii publiquement, ñi jàll parrainage am na si ñoo xamante ni dañoo tibb ci fiche électorale bi, loolu ministre de la République bu ko wax am na lu mu ci xam. Mais ñun comme ñun sañuñu ko woon def aussi, bëgguñu ko def, jomm nañ ko def, moo tax defuñu ko. Ñu dem seeti askan wi, mais bu ñu seeti askan wi, ñàkk si ay millions di millions, ñàkk suñu temps, liggéey si liggéey boo xamante ne bu mucc ayib la ñëw.
Honorable, ci boobule audience ñu gis am na ñu dem waaye am na ñu demul. Ñoom ñëpp, ñi dem ak ñu demul ñëpp bokk ci collectif bu am solo boobu. Alors est-ce que du am ak jeexital ci liggéey bu am solo bi ngeen sumb, yéen collectif bi, ngir xeex ngir ñu mën leen rétablir seen ay droits?
Déedéet, xam nga mën naa bañ a am collectif, parce que léegi li problème mooy du am benn jeexital, parce que collectif bi nag kenn ku nekk yaa fa bàyyi sa bopp, parce que ay responsable aussi, parce que kenn ku nekk la ngay am du collectif moo la koy may. Dañoo daje ci benn combat boo xamante ni àla kon day jeex, parce que ni Yewwi Askan Wi jeexee, ay F24 di jeexee noonu ak ñeneen ak ñeneen, noonu lay jeexee, parce que collectif c'est une circonstance la ñuy daje. Circonstance bu jeexee, kenn ku ne da ngay dem sa yoon, parce que fii ak semaine prochaine yëf yi dana tasaaroo, parce que kenn ku nekk da ngay wuti candidat boo àndal, ndax ñëpp duñ maase dem ci benn candidat, parce que am na ci candidat yoo xamante nii ànd ak ñoom pour man yàq leen doon def la. Mais ñi nga xamante ne am nañ base politique war nañu toog waxtaan, xool candidat boo xamante ne fay jëlee la candidat pouvoir, ñu ànd ak moom. Mais nag li ma far di wax en général, jële fi kuy saw ba pare def fi kuy pour lal moom. Yaakaar naa loolu tamit il faut ñu bàyyi si xel quoi, bañ ko def.
Mais personnellement, lu tax yow demoo ci audience bi?
Voilà, li tax dem ma si audience dafa yomb. Man dialogue bi dama sacrifier sama bopp, sacrifier sama jëmm ngir intérêt réew bi. Intérêt réew bokkoon na si Karim Wade ak Khalifa Sall ñu bokk ci élection yi, mooy modifier article 28 et 29. Man maa def proposition bi ni leen léegi article 28 bi ne si constitution bi nañ ko xoolaat, parce que man doomu daara la, mën na maa lire, mën na maa bind, waaye da du jaaru tey constitution bi ñu def si képp koo xamante ni munoo làkk officiellement français, doo jiite réew moo xam ne 95% dégguñu français. Loolu laa bëgg mu jóge fi, parce que loolu xeeb sa bopp la, parce que am réew kenn mënu koo développer ci làkku jàmbur, te làkk du xam-xam. Te français boo xoolee, boo demee Amérique, ñaar làkk, ñaar réew ñoo ko fay làkk. Kon yaakaar naa ne ñooñu war nañu ko xoolaat nu ko def. Loolu moo taxoon sama proposition ma dem. Mais man mi demoon, la ma doon wax si ñaari points yi def nañu ko, mais beneen point yi defuñu ko. Te tey jii ñu ngi ma xañ ma nekk candidat, te man defoon naa ne bu ma demee dialogue bi dinaa nekk candidat. Te ñu jubul suñu dialogue bi am na si ñeent ñoo xam ne ñoom nekk nañ candidat. Karim Wade mi nga xamante ni Serigne Mountakha si boppam moom moo weñ loxo Ablaye Wade ngir mu juba Macky Sall, ngir Karim Wade maanaam lépp lu nga ko doon topp ci loo xam jaaru si yoon ñu bàyyi ko. Mais Macky Sall moo trahir Serigne Mountakha moom, parce que Karim Wade nekkul candidat. Kan moo ne si ginnaaw ku dul Macky Sall? Parce que mooy responsable bi. Loolu moo lay war ne la dialogue bi mu demoon, parce que maanaam ñàkkoon see dem mooy li gën, parce que bi ñu demee si dialogue dañ ne woon lu mën di am rek ñoom ñëpp nañu nekkaat candidat bu nga xamante def na léegi article yi ngir que maanaam moom Sénégal mën a am dal, mën a am jàmm. Te boobu Ousmane Sonko dugguloon kaso. Léegi bu fekkente dem na ni tey jii nga xool Sénégal fi mu toll, le chef de l'opposition.
Mais honorable, li ngay wax ni dafa mel ni ku demoon ci dialogue bi rek da ngay négocier. Après ñu xool.
Parce que ñi demoon ñëpp.
Ba nga
Dama ne ñi demoon ñëpp seen intérêt leen fa yóbbu nag, la ko nëbb.
li Li ngay wax ni honorable xaw naa garaaw nag.
Mooy lu wér, ku fa dem sa intérêt.
Dafa mel ni dialogue bi ñu ubbi woon et puis dafa mel ni day jox dëgg ñi nga xam ne dañu ne woon duñu dem ci boobu la dialogue.
Dama ne dialogue bi ku fa dem sa intérêt la fa yóbbu. Idriss Seck maanaam lu mu soxla woon mooy nekk chef de l'opposition, moom lañ ko décidé woon, waaw wala déet? Benn.
Oui.
Khalifa Sall lu mu doon wax mooy naa bokk, bokk na. Karim Wade nan ko nan dindi CREI yi mu bokk, bokk na. Def na ba nga xamante ni ñoom Macky Sall moo fa waroon def troisième mandat ci programme boobu noonu mujjul sotti. Léegi man mi nga xamante ne maa demoon yóbbu trois points, ñaari accepté nañ ko, accepté beneen bi, kon man la ma fa yóbbu woon sotteegul. Mais li am solo mooy ñoom ba ñuy d'accord ni même bu ñu demee ci dialogue bi ak bu ñuy waxtaan nañu d'accord, bu ñu àggee ci parrainage yi ñu def tirage boobu, xamoon nañu ñoom làq nañ seenu xeer ba pare bàyyi xel nag ñi nga xamante ni amuñuy xeer, ñoom ñuy wër di faraatu. Mooy xamoon na ne ñoom duñ dem ci parrainage citoyen, moo tax ñoom ñu dugal tirage ci biir ba pare wut seeni candidat yoo xamante ne day tax ko liste bi gën a bari. Loolu lépp xam nañ ko. Loolu moo tax ma def proposition Assemblée nationale ni léegi à partir maintenant dañuy modifier nga xam balaa di jël fiche parrainage da nga def caution 30 millions, boo amul parrain yi doon yi la laaj nga perte.
Loolu nag bokkul ak caution bi nga xamante ni moom nga def CDC ngir que maanaam nga war dem ci élection. Ndax loolu moo lay wan ni la boo ko defee tey ñu si bari duñ dem jëli parce que mënuñu ko. Ndax koo xamante ni am na si ay candidat jël parrainage yoo xamante ni benn chambre la am location te mënuñu ko fay. Buy ñëw tax la ñuy wàcc. Est-ce que kooku maanaam am nga maanaam mën a dem naan da ngay dem lu dul nga dem jël ay fiches yoo xamante da ngay sonal nit ñi naan 200 et quelques candidats yoo xamante ni kenn ku ne xam lu doon. Kon loolu moo lay wane la élection présidentielle dafa war a sérieux. Mais Macky Sall moo yàq maanaam si su président Assemblée nationale ba jóg ku jóg rek dafa ne mën ngaa nekk président de la République. Loolu lañ fa war a jëlee. Il faut que ñu xoolaat def benn transition boo xamante ni un an la kuy mënti gagné tamit dañuy séentu lu wér. Ndax man du ma ànd ak koo xam ne du gagné, mais ki may àndal dañuy séentu lu wér. Bu ñu gagné dañu génn détenu politique yëpp, souci bi dañ ko réformer, dañu jël alalu askan delloo ko ndaw ñi, jël ndaw ñi wutal leen ay liggéey, def formation, defaraat jikko yi, doomu daara yi jox leen cër bi leen war jox ci ki nga xamante ni mooy réew mi.
Très bien. Alors lettre bi ngeen bind pour ñu rétablir leen seen ay droits la, naka nga jàngatee li agité wu ci sur la place publique, comme quoi li ngeen bëgg te leen rek moo leen ñor mooy ñu reporter élection présidentielle?
Loolu moo waral Ah, xam nga loolu li koy wax mooy ñenn ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo soxor quoi, parce que nag am na si classe politique yoo xamante ni amuñu sax base politique. Ci média bi la ñuy nekk di wax loo xamante ni pour yàq xelu askan wi. Ñooñu noonu Sénégal lan te li ñuy wax du dëgg, parce que tuumaal gor soo xamante yow la nga koy tuumaal du dara te doo ko tuumaal sa ndey, doo ko tuumaal sa baay, loolu lu ñaaw la te am na fi. Parce que ñooñu seen intérêt bopp moo tax ñu koy def. Nañu arrêté loolu parce que ñun kenn ku nekk xam nga ki man sa baay. Il faut que ñu bañ a jàpp ni ñëpp jàppaleen ay workat wala ay traité wala ay non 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 non. Man bu dund askan du ma politique. Sama alal mënu ma koo lekk ci sama dund. Askan wi tax may sonn, ñu may saaga, ñu may tëj kaso, nangu samay kër, nangu sama lépp. Lan moo ko war a askan wi? Bu ma neexoon def ni ñoom, mais defuma ko. Mooy ku mel noonu da ngay liggéey pour askan wi. Ay nit taxaw fële yoo xamante ni amuñu benn base politique, kenn xamul benn bureau de vote bu mas a gagné, taxaw ñu lay boole si ñoo xamante ni même pas quoi. Bi loolu amee, li nga xamante ni moo si am mooy lettre bi ñu ko bindee, ku ne gis nañ ko, mooy amul benn yoon bu ñu demande rapport élection amu si.
C'est clair.
Ñaareel bi, ban demee si président Macky Sall, ña fa demoon bi ñu paree wax nañu ak presse bi, tudd ñu fa rapport élection. Macky Sall xamal na leen lii ngeen di wax war nañ koo régler parce que xamuma ko woon nii. Reconnaître loolu. Reconnaître na aussi tamit maanaam détenu politique yéen jàpp daan fexe ñu bàyyi leen ci audience bi, loolu baaxul.
Ah, le président moo wax loolu.
Wax na ko tey.
Et pourtant def na ay sorties ne musul am détenu politique ci kaso yi.
Dama ni Diomaye Faye da nga ko gis ñu bàyyi ko parce que président wax na leen ni leen Diomaye Faye daan fexe maanaam nun ko bàyyee. Moom nag yoru justice, waaye dana fexe ay avocat ak procureur de la République. Bu avocat yi demandé liberté provisoire, ñoom duñ def opposement. Loolu kay mooy doon ko bàyyi.
Très bien.
Loolu baaxul tam pour ñu def audience. Est-ce que ñi nga xamante ni jàpp na ni Diomaye mooy seen candidat, ñoom mën nañ koo lijjanti si loolu? Tey jii maanaam Diomaye bu nekkee génnee di campagne ak grâce collectif bi moo tax mu génn.
Et pourtant ñoom nee nañu donte signataire lañu à travers Moustapha Sarré que bokkuñu ci boobu lekk.
Waaw, xam nga li am solo dama koy faral di wax, gis nga. Nit booy wax ci borom kër ngay waxal, doo wax ak ay surga. Te foofu Ousmane Sonko moo fay borom kër ga.
Très bien.
Ñun Ousmane Sonko mooy suñu nawle. Li ñuy def defuñ ko pour nit, Ousmane Sonko tax ñu koy def, parce que Ousmane Sonko dañoo jàpp ne liggéey ni si réew mi liggéey boo xamante ni waruñu ko bàyyi di ko seetaan. Tey jii kii nga xam dafa bokk si moom ñu Bassirou Diomaye, man xawma ko, miinuma ko, mais li am solo mooy warul nekk candidat ñu publier conséquence mu nekk si kaso bi continuer di fa toog. Comme kuréel gi fexe na ba dem ba président de la République jox leen garantie wér ni leen moom ay avocat ak ay procureur am, bu avocat Diomaye Faye déposé woon suba demande liberté provisoire, bu ko siis bi accordé dana génn. Mais kooku ndamul coalition, ndamul collectif bi la.
Collectif ba fa demoon.
Kon yaakaar naa ne du ndamul maanaam coalition wala mu ndamul waa Pastef, parce que bu doon ñoom doo nga Diomaye Faye du génn, parce que wax ju ñaaw génnewul Diomaye Faye si kaso bi. Tey jii démarche bi waa collectif bi def, malgré que ñoom ñu ngi leen di gàññ, waaye résultat bi ñu si jëlee njëriñu Sénégal. Te ban fa demee Macky nee na leen xat na xataay goo xamante ni yéen na ngeen ko waxee mosu leen a d'accord ñu daaw ñu dàq élection yi, man mi d'accord ma si. Mais koy ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg wet li te tëj buntu war naa lan moo fi jar nag ñuy wax ñoo xamante ni lu tegul fenn la ak di manque respect ay candidats yoo xamante ni ñoom la ñu man mënu leen ko, li ñu man seen bàyyi mënu ko, ba pare ñu taxaw di leen fontoog di wax loo xamante lu tegul fenn la. Loolu nañ ko arrêté.
Très bien. Alors
gis nga réew mi bu yàqoo, yenn ñi nga xam ne dañu yor seen micro amul lu ñu wax lu dul bëgg bës moo ko yàq.
Alors
il faut que loolu nag mooy jikko yi nga xamante ni mu wër Sénégal, parce que li am si réew mënut a am feneen. Ah, Sénégal lu neex waay wax, lu neex waay def, mënut a am feneen. Bu la neexee nga toog si plateau Wax n'importe quoi wala nga saaga koo xam ne yaa ngi si ginnaaw ordinateur. Gor soo xamante ni ba muy liggéey yow sa baay liggéeyul, nga taxaw wax ko lu bon loo xamante ni pourquoi foo ko teg ngir lu neex benn nit wala loo xamante ni da nga bëgg ay bës wala ay vie. Mais nañu arrêté loolu ah.
Très bien. Alors honorable, est-ce yéen ngeen di xeex ay principes démocratiques, loolu moo sos collectif bi, est-ce que mën nañu xaar collectif bi cheminer dem ba élection présidentielle bi nga xam ne ci la ñuy tàbbi? Beneen bi mooy naka nga jàngatee yeneen candidats yi bokk ci opposition bi te fekk suñu leen ci xeex bi?
Waaw, mais ñooñu am na si droit. Xam nga collectif bi, ku mu neex nga nekk fu la neex. Am na si ñoo xamante ni bokkuñu si, am ñoo xamante ni rakkalewuñ leen ay candidats yoo xam dañ leen validé, ñu ngi si xeex bi. Mais li ma jàpp rek mooy képp koo xamante ni xeex démocratie ak maanaam bu doon yow ni nga war a taxawee, buñ ko defee keneen da nga war taxaw. Mais kenn ku nekk bu fekkee sa intérêt moo la ñor, kenn mënut a fal boppam. Il faut que mbooloo mooy tase ànd kenn pour ñu fal ko. Loolu boo xoolee Bougane démb ci réunion la wax mooy collectif bi nekkul collectif boo xamante ni dañuy taxaw naan diw la ñuy choisir wala diw la ñuy choisir, non.